Alors Abdou, sànq yaa ngi doon nekkoon sa deuxième thèse, je ne sais pas bu fekkee yaa ngi garder sa fil ba léegi, mën naa la bàyyi nga continuer.
Waaw, maa ngi ko garder, mais am na quelques yu ma war a dajale parce que Serigne moom dafa def boppam ngandum juriste te xamul dara. Li Aïssata Tall Sall wax El Malick Ndiaye laa lay wax. Demal rek ji transport te génn ci droit. Yow mii loolu laa lay wax. Nga ne crime de sang kenn du ko amnistie. Yow loolu foo ko teg? Babacar Seye bi ñu ne ko bal tuyu mu dee, loolu deret a génn wala ndox?
Ay torture laa la wax.
Daa diglu ma, ak crime de sang nga wax yëpp nga wax. Yëpp la ñuy amnistie. Ku la ko wax waxul dëgg.
Torture.
Ku la ko wax day fen. Juriste, yenn juriste yi fii dañu nekk fii di raxasu ci parti politique, bàyyi droit bi ñu daggate. Crime de sang gën a garaaw torture. Jàpp ni dóor ko, loolu mooy torture, mooy jàpp ni rek di ko dóor, di ko fitnaal, rey kooku gën a garaaw. Maanaam duma nit dóor ko bal mu dee moo gën a garaaw. Babacar Seye bi ñu ko dóoree bal, lu génn? Ndox wala deret? Du dafa dee. Ana kiñ ne moo ko rey? Am na séewuñ ko mu génn.
Ah mais ay caaxaan politique la.
Bàyyi bu ma wax lu dama ne yoon moo prévoir Amnistie bi ngay wax dama laa déglu.
Loolu mooy caaxaan politique.
Xam nga yaa ngi ma doon wax naan par élégance ma déglu la.
Waaw.
Mais yow yaa ngi bëgg a manquer élégance.
Waaw, vas-y.
Man nga maa déglu wala?
Ah mais dama xam li ngay wax, da ngay jaxase, c'est ça.
Waaw.
Allez-y, allez-y Abdou.
Tey de mën naa jaxase. Dama ne fii, dama ne loi amnistie, lu ne dañ koy amnistie. Loo fi gis laa la wax, dañ koy amnistie. Loo fi gis fii dañ koy amnistie, surtout ay drame yi, ay guerre civile, ay yenn kii. Mais yëpp état yi dañuy toog waxtaan, xam ne lii suñ ko continuer day law rek, fayantoo lay doon. Suñ ko fi yemalee nag ñëpp recours. Maa ngi déglu benn major, nee na ñoo am na benn réew bu ñu demoon defi intervention, guerre boo fa amoon. Nee na bi ñu eggee ba régler dëkk ba pare, nee dañoo ubbi kaso yi, génne ñëpp, ñëpp lañ génne. Bi ñu leen génnee dañ leen dajale, ne leen maintenant réew mi day dellu à zéro, dañuy reprendre lépp. Jéggale nañ li fi amoon lépp, dañ koy jéggale, mais dañuy reprendre lépp à zéro, tëggaat loi yi, tëggaat règlement yi. Tey ji daan ya fa am moo gën a sévère ka ya amoon bu njëkk. Régler lépp lépp, citoyen bu ne xam sa bopp, xam fi ngay jaar. Loolu dafa yàgg am te du fi jóg. Loi bi nag musuma ci ànd moom, te du ma ci mas a ànd ba dunay tukki.
Loi d'amnistie.
Bañ koy voté ànduma ci, yàq naa ci Macky Sall lu ne. Bokk na ci li gën a tax sax Macky Sall daanaka ma gën ko contre mooy loi bi, parce que ànduma ci. Quel que soit les résultats, na ko Cheikh Yérim waxee woon laay wax, même bu xaaju sénégalais yépp doon dem, yoon dafa war def liggéeyam. Man loolu laa gëm, parce que moo tax tubaab moo ne la loi c'est dur, mais c'est la loi. Comme lu metti la, d'accord, lu metti moom metti na, mais nag mooy yoon, mooy daf yoon dafa waroon a def liggéeyam. Ma ñëw nag ci benn benn cas yi ngeen jël Amidia, Pape Abdoulaye Touré. Am maire Amidia na noppi rek te gars yi noppi, xam li ñu xam ne pat. Pape Abdoulaye Touré, fan lañ ko jàppe? Fan lañ ko jàppee ak lu mu fa doon def? Na wax nit ñi dëgg. Xam nga plainte boobu lu tax amul suite? Parce que daa waxul dëgg gi. Gis nga nit booy porter plainte, xam nga booy dem ci yoon looy wax? Man Ousseyn Ndiaye maa ngi porter plainte contre Abdou Nguer, daf maa fekk sama kër, wala daf maa fekk may romb, wala daf maa fekk lii. Ki jot plainte bi day xool ba xam yow li nga wax dëgg la. Pape Abdoulaye Touré ñoom yóbbul plainte bi mooy alkaati yi, xam nañ fan lañ ko jàppe moom. Lu tax waxul fi ñu ko jàppe? Yow ka nga dem yóbbu fa sa plainte, bañ lay jàpp si ñoom ñoo la jël si, ñoom policiers yi bañ la jàppee ba fudd la, ñoom ñoo la jël si. Fan lañ la fekk? Loo fa doon wuti? Beneen bi ci topp.
Mais est-ce que raison la tax ñu torturer ko aussi?
Loo fa wuti?
Su fekkee torture dafa am.
Waa léegi.
Mais amul lu Amul lu mën a layal torture aussi nag Abdou.
Lu mu fa wuti? Lu mu fa wuti?
Loolu d'accord.
Yow day sàcc bu ne woon cëpp sa kër, bëgg a yeewi say xar, loo yor ci kawam la jëm. Wala da ngay bàyyi mu yeewi xar yi ba dem nga doog a dem police. Boo demee commandant commissaire ba fekk danaa la yow ku ñàkk fayda nga, yaa ngi toog mu yeewi say xar di dem. Nga mën ci dara, xanaa nga ñàkk cee mën dara. Mais man dinaa yor sama kër, ay samba booy jug ñëw pour taal kër gi, man ma toog seetaan leen bañ taal kër gi, ma dem doog a woo commandant bi te ma mën ci dara.
Wax moom dafa def dañ
De waxuma loolu, man dama jox exemple rek. Moom moo war a leeral nit ñi fan lañ ko jàppee ak lu mu fa doon def. Jàppe du université lañ ko jàppe, du këram lañ ko fekk, fu ñu ko fekk ak fan la jàpp, fan lañ ko téye. Nit ñi nañ bàyyi dof dof. Dama ne comme loi bi effacé nañ PV yaa ngi fi ba tey. Bu ma ñëwee nag ci maire Amy Dia, député la léegi. Géejawaay ñaata maire a fa dëkk, ñaata jigéen a fa dëkk? Mais mënuñoo jàpp ay nit ñu ne doon organiser wu pour defar ay cocktail molotov, pour jënd essence, jënd ay matériel, jënd xottu butéel, jënd yooyu yëpp mooy butéelu verre yi pour composer seeni affaire. Mais ñooñu police ak njàmbaaram, maanaam man bu ma déggee waa Pastef li ñuy wax, c'est-à-dire que police Sénégal lañ jël, maanaam traité leen ñu dul wax dëgg, nañ ma baal.
C'est-à-dire amul kenn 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 ku demoon jàppi booy yi, du man du yow. Police moo dem jàpp leen. Police ba leen jàpp da leen a fekk ak ay éléments téye leen. Mais est-ce que duñ jox cër police? Kon c'est-à-dire que ñoom police.
Mais loolu ñu bind ci PV bi. Mais ñoom bi ñu génne, ku ci nekk bi nga génnee interview yi.
Ñooñu seeni wax la, seeni wax la.
Léegi pourquoi ñu war a gëm forcément Weddi ñi nga Waaw.
Ñoom ñëpp ay fen nag. Ñooñu ñu génne woon ñuy wax. Dinaa ñëw sax ci kii borom Wave bi. Ñoom ñi génne woon ñuy wax naan lii lañ ma jàppee, dama doon Wave, dama doon Orange Money. Man am na yu bari damaa fekk seeni libération. Su ma ko jëlee benn cas Géejawaay, procureur Géejawaay mu may dégg, indi nañ fa plus de 30 personnes benn jour, déféré leen, 10 la ci yóbbu kaso. Loolu rek dafa doy jàngat. 30 la ko alkaati yi indil, mais 10 la ci dem kaso. Ñeneen ñi dañ leen di indil ay 5, ñu yóbbu ñaar kaso, ñi ci des ñu ne ñibbi leen. Defuñu magistrat yi ay nit njaay lañ, maanaam duñ ay nit, duñ ay mala. Jàpp luñ booy yi een, amuluñ benn njariñ. Maanaam yóbbu booy prison amulu ko benn njariñ, mais day gis indice yu tax mën la yóbbu kaso. Dafa am bu boutique yoo xam bi ñu ko tojee, daa am rond-point yoo xam boo fa rombee lépp ay vidéo de surveillance la. Drone yi ñoo ne woon ci kaw gendarmerie, ay bokk ay drone yu bari lañ naawaloon période manifestation yi, ñu ne ci biir dëkk bi. Ëppoon na 25, ñu leen di piloter, di topp nit ñi, di topp foule yi, di topp, di surveiller quartier yam sécurité yëpp dañu doon surveiller. Bi ñu paree dañoo jël vidéo yi. Gis nga vidéo bi, sa catu nopp bi sax bu feeñee ba ñu dugal ko ci seen laboratoire ba analyser ko, soo ñëwee yow sa nopp bi buñ ko photo, buñ ko ci dugalee mun leen mu correspondé. Nit ñi dañoo yaakaar ne da ngay kagulewu ba même len dara lu feeñ ci yow.
Mais xale ñu fi dóor bal nag.
Xaaral ma ñëw, yooyu yëpp dinaa ci ñëw.
Policiers yi taxaw, ay nit
Gisuma, man gisuma policier bu dóor bal. Yaa ko gis?
Mais Abdou, yow loo bëgg lu gis doo ko gis.
Ndax yow yaa gis policier bu dóor bal?
Mais Abdou, fii ci parcelle fii.
Yaa ko gis?
Vidéo
Deux plans laa gis, vidéo bi deux plans la.
Ah bon?
Waaw, vidéo day Deux plans la.
Ñun de gis nañ ku dàq.
Bu la neexee tegal fii vidéo bi deux plans la. Gis nañ ko dóor, gis ko tëdd.
Waaw.
Amul automatisme. Vidéo nag dafa war a am tëf mu def direct, mais duñ gis ku ne tuy rek ñu jékki-jékki wane ko tëdd ci suuf.
Mais bal la aussi.
Waxuma loolu de, wóoruma ndax bal la. Dama ne daal ku ko gis na ma ko indil. Vidéo bi daal gis nga tuy nga gis.
Waaw.
Mais nga gis ku tëdd.
D'accord.
Léegi nag dafa waroon a nekk loo xam ne day dal direct, da ngay gis tuy ji rek, nga gis benn vidéo lay doon, mais tuy nga gis ku tëdd moom munu ma ne policier baa ko jam. Dama ne bi ñu jàppee booy yooyu doon organisé wu def yëfi saay-saay, bëggoon a taal ay cap de vis ak central ba, ba leen policier yollongoree ba ne leen kirtim téye. Am na waaju demoon ku sant Diouf ca télé Pape Alé ba di seede, yéen a ngi fàttaliku, di wax ni ñu la doon jàppee moom ni mu def ba rëcc, moom moo gën a dugal boppam. Police bi mu leen jàppee dafa jël seeni téléphone, réquisitionné téléphone yi, dem ci compte Wave yi ak Orange Money yi, gis ay transaction yuy ñëw ci seeni numéro, ñu laaj leen pour ñu justifier transaction yi nu mu demee. Ñoom ci seen gémmiñ ñoo wax, ñoom ñi jàpp ñoo ne diw moo ma yónnee xaalis bi, ndàngam bi ñu koy jënd diw ñu yónnee, ana diw moomu, ñu ne ma nga Géejawaay, ñu takk jóg. Ñaata nit a dëkk Géejawaay ñu bàyyi leen fa? Sama ñaari tante ñuy Géejawaay kenn jàpp leen. Sama ñaari yimpaañ, samay xaritam fa kenn jàpp leen. Mais pourquoi ñu fekk fa benn Ami Dia?
Waaw.
Te ñaata nit dafa bokk Pastef sax laa wax. Bari na ñu fekk fa kenn rek ne ko coppet. Lañ ko tuddal mooy yow ñii. Gis nañ ci seen téléphone yaa doon yónnee, yow loolu yow yaa koy certifié. Beneen bi ci topp, toog naa Walfadjri ñu ne am na benn waay boo xam ne dañ ko fekk mu doon jaay ay lan, ay pétard. Xoolal ma yiy fen, ñu ne pétard la doon jaay, ñu fekk ko fa jàpp ko. Ma ne ko kon Bijou Ngoné dee ci kaso bi, ndax biisu ku ne xam ne événement yi ngay gis fii yëpp biisu mooy jël pétard yi di ko installé arène nationale. Kon jàpp nañ ko bu yàgg. Dafa am lay yoo xam ne jubul. Dama bëgg nag force de l'ordre yi ñu am benn cër bu ñu leen jox, c'est-à-dire que maanaam boo waxee ne li fi xewoon yëpp, xale yi ñii dañ doon dem Wave, ñii dañ doon dem Orange Money, ñii dañoo takkoon bracelet, barke alxuraan amul kenn kuñ ci jàpp ci loolu.
Ah bon?
Je ne défie quiconque. Amul kenn koo xam ne bracelet lañ la jàppe wala drapeau boo yoroon di dox, wala ki ma gis ñu jàpp ko sax loo xam ne sénégalais yi gën ko gën a ñaaw la, mooy ki policier bi ne wàññeekul, mu bañ, te policier bi pes ko jàpp ko. Mais loolu yoon da ko bogaan lu ñu ko jàppee woon, dañ ne la defal nga bañ. Policier bu ne laa dëppal, xam nga lu la war mooy dëpp.
D'accord, leer na.
Mais dañ na ko dëppal mu lànk. Dama bëgg nag force de l'ordre ñu joxaat leen cër. Te loi bi bu ñu ko yëkkatiwaatee, même force de l'ordre yooyu yi ñu interpellé woon booy yi, ñooñu ñoo fa ne ba tey. Même seen su beneen su buñ remplacé indi keneen, dina maanaam moom bu jëlee PV bi lu ko ci lënt dina woo waa ji laaj ko ko. Parce que ñoom ñëpp benn lañ te kenn mënu leen diviser nag. Gis nga ñun ñii mën nañ ñu diviser de, mais force de l'ordre yi nii lañ defante. Te loi bi bu fekkente ne waa Pastef yi ñu jàpp yëpp defuñu dara, kon loolu mooy force de l'ordre yi li ñu wax amul. Maanaam loolu ngeen bëgg a wax, xam naa da ngeen a ragal wax ji nag di ko jéem a masqué, di ko jéem a, mais politiciens yi defuñu dara. Force de l'ordre yi leen traqué daal ba jàpp leen indi leen.
Lu waay di wax nag na leen ko wax.
Ah, mais les commanditaires aussi, ñi doon yónnee ak ñi doon digle njiit yi ci kaw tamit. Loolu De part et d'autre.
D'accord. Waaw, d'accord. Njiit bi mën na wax ñu jàpp la. Mais buñ gisul ci yow dara, mënuluñ la dara. Nee naa la 10 nit lañ indi Géejawaay, indi nañ plus de 40 personnes defeere ci 10 nit. Man kay li ma lay wax du téere la. Bu la neexee nga dem léegi def say recherche. Comme man bu temps boobu Géejawaay laa dëkk. Ma ne booy yi newoon suñu koñ gaare fu cag-cagi arrêt baa nga fa ba tey. Kenn ki Yàlla moo ma dimbali man mu yàpp ma benn guddi. Buñ génnee xàmmiwu ma, maa ngi def masque. Ma naan ko: "Ah mais booy, affaire yi." Mu ne ma: "Non, man affaire yi ci kaso bi laa newoon." Mu ne ma: "Mais sama gars yi bu ñu négocier woon, ñun dinañ fa yàgg de." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yii, ñun bu ñu négocier woon dinañ fa yàgg." Baat boobu la ma wax, sama xel am fu mu dem. C'est-à-dire que ñii bu ñu négocier woon bañ génn, ñun dinañ fa yàgg.
Ah, mais loolu
Xam nga lan laa posé question? Moom mii lan la def? Laajuma ko loo def de. Waaye dama ne moom mii naan dinañ fa yàgg, moom xam na lim def.
D'accord, mais bu yaa ngi koy jugé nag, parce que xam
Non, moom moo wax ci baatam ne moom bu gars yi négocier woon ñu génn, dinañ fa yàgg ñoom.
Ah, mais le
C'est-à-dire man sama question, xam nga lan la? Xam nga moom lu ma bëggoon wax ko. Non, man moom defuma woon dara, wax dëgg Yàlla dañ maa jaay doole, mais baat boobu dégguma ko, dañ ne non, gars yi bu ñu négocier woon ñu génn, ñun dinañ fa yàgg.
D'accord, alors.
C'est très grave.
Mais li nga xamante ne moom mooy événement bi war a am su.